Lamb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Da lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Am na loo ma waxoon.
Dama la ne ñun ay pël lañu. Ñun suñuy maamaati maam ay mbër lañu. Ñun ba bëre du xaaj dugal si bëre de. Ñun li don la si ñun.
Combat bi Jacob da koo jël, ma laaj la.
Waaw.
Nga ne ma nañ seetaat, di ngeen gis lu leen jaaxal.
Appel à suivre.
Li tax ñu dominer ko ci xeex bi mu génn.
Da ngay wax ak ñun, sa doom daa daan.
Li tax ñu dominer ko ci xeex bi mu génn.
Lamb la de, lamb fa xeexam.
Mais ni ngeen ko bëree loo tey Jacob, ñu gis ci rallonge bi, kii boo ko rallonge suuf Alboury mu affronté ko, bëree ak moom, xeex.
Waaw, Babacar amul relance. Babacar doonul luur. Waaw, ba tradition lu nga bëgg da nga koy am.
Mais tey ni mu bëree lii ngeen ko conseillé?
Waaw, ni mu bëree, bëre na ba daan rek. Lamb moom noo daanee baax na.
Mais Jacob dafa mel ni Jacob bu bees, kon li nga waxoon dafa ñëwaat.
Ah waaw, xaaral xaaral ba si kanam, yal na ko Yàlla lafal cat rek. Xam nga doomu ñaay moom kenn du ko ñaanal rëy, dañ ko ñaan gudd fan, ñaan ko.
Kay maa la soxla.
La 5 la des.
Te loo wax?
Ay lu kees. La 5, la 5. La 5 unnu bi ñëw mbam bi.
Jacob ni mu bëree tey, Jacob ni mu bëree.
Tey xoola bëre bu la fay ay millions, il faut nga encaissé ay coup, deret génn.
Dañoo gis ni tey Alboury dafa ëpp rallonge Jacob.
Man waruma Alboury, waruma Alboury, si kaw laay dem.
Alors yéemu ñu ne ñun xoolal waa Gale Fana lañu.
La 5 la des.
Te loo wax?
Ay lu kees. La 5, la 5. La 5 unnu bi ñëw mbam bi.
Jacob ni mu bëree tey, Jacob ni mu bëree.
Tey xoola bëre bu la fay ay millions, il faut nga encaissé ay coup, deret génn.
Dañoo gis ni tey Alboury dafa ëpp rallonge Jacob.
Man waruma Alboury, waruma Alboury, si kaw laay dem.
Alors yéemu ñu ne ñun xoolal waa Gale Fana lañu.
Tey ni mu bëree Jacob Baldé.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Am na lamb yoo xam ni bakkan moo lay tax moo la koy jox. Am na lamb yoo xam moo lay génne. Ah, Malick Niang moo ñëwaat. Man ba mu jëlee avance, xam naa ko njëkk a wax. Ah, Malick Niang moo ñëwaat. Li la gars yi gëm loo bu ko gëm. Mun la ëpp doole, mun na la gën a rëy nag, mun na la gën a gudd, mais billaahi mënu ko ëpp doole. Ba suñu jàppantee da ngay xam ne mënu ko ëpp doole. Ah, Jacob ba ko dàq bëre ñaari yoon. Si xeex bi rek la ko mënoon a kor boobu mënoon si la ko mënoon gaañee da gaañ na ko sa mënu koo daan. Kon xam nga ne bëre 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 pire diir rek moo si wóor. Jacob daa am loo xam da koo am da gars yi xamaguñ ko. Nañ dem ba si kanam dinañ ko xam. Ñeme ñeme ba pare mën da ñeme mooy lépp.
Dafa jël combat bi, ñëpp ne waru ko woon jël ndax rallonge bi dafa ëpp ak lim ko ëppee.
Dama dégg Bousse wax 2STV, sama xol jeex tàkk, mu naan Alboury ak Jacob du combat, Alboury mën. Ma ne ko da nga dof, xamoo Jacob moo la nga Alboury mën. Jacob kenn mënu ko. Jacob boo xoolee mi contact séeréer sa nga xam kenn mënu ko. Yàlla ko Yàlla mottali li sa sek.
Bi mu daan Alboury, lambam dafa ubbeekuwaat parce que tey dafa surprendre gars yi. Tey li mu bëree tey bakket la teg wala dañ na ko lim ko mën, liñ na ko Alboury ko mën moo ko yokku xadar wala.
Moo defar suñu làmb, Alboury ko mën boobu moo defar làmb ji. Ndax Jacob si la gën a yokku jom, laqatu bi muy laqatu, xam li muy xam, moo xam ne moom ñee ñoo wax Alboury ko mën, waaye ñi ko ëmb xam nañ ñu mu capable. Moo tax du ñu ragal côté boobu. Fatma, xam nga lu ñu koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek ak réussite totale, ndax si kanam tuuti di nga gis mbër mi. Waaw, ñaanal Pokola ndam, di ñaanal Ndiaga ndam.
Lambam tijjeekuwaat na.
Ah.
Buntu lambam tijjeekuwaat na.
Buntu bi li jàng ci yeewuwaat na, amul ko mën a bañ. Koo daan Alboury ka moo lay bañ? Du rëy, du mbër nu mu toll rek mun na bëre ak moom fu mu nekk nii. Tey li mu wane nu mbër toll si nguddaay ak ngandaay ak lépp mun na bëre ak yow. Ku ñëw am naa dina wane lu bees. Yàlla na Yàlla moo tey.
Macha Allah kay.
Non, xadar ak gaynde ak fit rek, parce que combat bi biñ koy dox, Pape Diagne ménagère am dafa bañ na du bëre ak moom. Jacob na ko jëlal avance, dama koy jël, maa ko mën, dama koy daan barke sëñ Bamba.
Tey ni mu bëree.
Non, tey consigne la bëre ak dal. Waaw, consigne ak dal. Jacob dafa compétir ci àll bi. Barke Serigne Bamba, Jacob ñi muy daan ci àll bi ñoo ëpp Alboury doole ñaari yoon. Waa ji ku mat si nii rek moom ci àll bi dur saane mi nga xam ne champion nga.
Lambam tijjeeku na.
Non, lamb ji moom fi mu koy yóbbu garaaw na. Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek. Champion la. Ba pare yaru na, dégg na wax. Loolu rek moo ma neex ci booy bi.
Ngeen waajale soy.
Ñu ngi waaj la 5 Pokola, suñu borom may ko ndam. Eumeu Sène mi suñu mag tamit, Yàlla suñu borom may ko ndam. Suba la ñu def open press bi Alassane Djigo, muy Pokola ak Eumeu Sène. Waaw, jarbaat ak nijaay ñooy def open press.
Nan nga ko gisee?
Non, kontaan rek. Pikine yëpp, Pikine kenn mënu leen xar bopp ñaar. Pikine benn la quoi. Xam nga li ma la wax, wàllu yaan si ñooñu sonal rek. Eumeu Sène magu Pokola, magu Ama la, magu Boy Niang la. Ama Baldé day woo Boy Niang, Boy Niang décroché ko wuy ko. Boy Niang bu wooyee Ama, Ama da koy décroché wuy ko. Eumeu Sène bu wooyee Ama, Ama da koy décroché. Ama bu soxlaa Eumeu Sène da koy woo, Eumeu Sène décroché. Xam nga li ma la, lu naaj rek moo am.
Dañoo gisaat tey Ama bu ñëwee ñoom ñëpp bëgg ko bokkaat.
Non, déggoo li ma la, bu la cinquee ñoom ñëpp nga gis ñu ëmb Eumeu Sène indi ko. Incha Allah la 5 di nga gis lu garaaw fii. Ok.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Parce vraiment tey dañu kontaan. Xam nga la moo tax mbër mi ñëw na, andi na état, bëri na, Yàlla moo ko daan may ndam. Tey Yàlla moo ko xañ. Du ñu def lu dul sant Yàlla mi ko xañ. Ki ko daan tamit war na koo mën a daan, parce que moo ko jiitu si làmb. Parce que Alioune Seye, ku ne Alioune Seye rek xam na ne génération 2006 la. Kooku bu ñëwee tey di jéem a dabu li mu rëcc si làmb, li mu ñàkk si làmb, kon ça veut dire que ne ñun amuñu si benn regret. Waaw, ku andi mbër nag ñu daan ko dina la métti, mais vraiment vraiment wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant tamit ñi nga xamante ne dañoo jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Waa Bargny vraiment ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Bargny Quench desalu leen dara, li mu wax rek tu jur doom tuddee ko Bargny la leen desal. Mais vraiment vraiment waa Bargny ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jàpp nañ si combat bi, gunge nañ ko. Tey Yàlla lii la dogal si moom. Dañu fi daan ñëw di yóbbu ay doomi jàmbur ñuy ñibbi, ñu daan ñu lëngaleen. Tey Quench la ñuy lëng, ñu ngi koy ñaanal bu fi ñëwaatee Yàlla na ndam am ndam.
Naa ci làmb ba tey, mais musuma gis mbër mu ñu daan nga jàpp sa adversaire ànd ak moom fecc ak moom.
Claf bi commencé gul, mais su fi yamoon mu neex.
Kan nen daa kontaan. L'enfant chéri de Golf wala l'enfant chéri de Gounass, dama juum. Mansour, li yëpp Alioune Seye koy. La ilaha illallah. Mansour, ci bu kaay li bëri na di lii lépp ci Quench. La ilaha illallah, ndeysaan. Alioune Seye noonu ànd ak waa écurie Waalo. Alioune Seye dooy noonu ànd ak waa écurie Waalo. La ilaha illallah. Alioune Seye ngi noonu ndeysaan. Waaw waaw, mi ngi naan ma Fatima. Ndeysaan, kii moo war a jàkkaarloo ak guddi guddi Bargny muy Quench boy. Jules baa ngi noonu ndeysaan, doomu mama. Kii seen papa ba doon coaché woon ndeysaan, monument yi noonu Lirou Diane. Tey doomu ndeye bay bëre moom Lirou Diane. La ilaha illallah. Alioune Seye 2 mooy bëre tey. Tey Alioune Seye 2 mooy bëre. Mu nekk xale boo xamante ne ndeysaan géejawaay ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko yéene. Alioune Seye Junior, Papa Boy Djiné ngi noonu ndeysaan. Madji Madji numéro 2 ngi noonu ndeysaan. Madji Madji numéro 2 ngi noonu. Waaw waaw waaw. Madji Madji ngi noonu ndeysaan. Laa ilaa ndeysaan. Taaliba Cheikh a ngi noonu. Gis naa fi tamit Alioune Seye Junior, turandoom la ndeysaan, tomaam la ndeysaan. Guddi guddi Bargny ngi noonu moom Quench boy ndeysaan, l'enfant chéri de Bargny. Mansour Quench a ngi noonu ndeysaan, moo war a jàmmaarloog ak Alioune Seye numéro 2 ndeysaan. Ba mu fiy jógee ci Lac Rose la jógee daan ko ndeysaan. Ñu xool Quench boy lu mu nar a indi. Balde ngi noonu Mansour.
Bu bëree rek mu jeex.
Ndeysaan Jacob a ngi noonu Mansour ndeysaan, mi ngi noonu moom Quench boy ànd ak Walan Sarr, mi ngi ànd ak Walan Sarr.
Lamb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Mais incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem neexal sud. Dañoo dëggal boppam parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la kat di nga am arrêt te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.